Mu nekkoon lu yéeme te doywaar lool. Noonu la Xettali jëlee nguur gi ci loxoy kii di buur Yanamar ci dëkk boobu di Lees Waxul, daal di doon seeni buur. Ñépp nga àndak mbégte mu taratar, ki ci gëna ndaw ba ki ci gëna mage, amul ku ci des. Ñépp ngi yuuxaloo naan kat xale bi daal dinañu génne ci guuta. Noonu rek Xettali daal di jël parole, daal dina: "Yéen waa dëkk bi, yéen laay waxal. À partir de tey amatul ci dëkk bi ngay liggéeyaloo nit bam sonn te doo ko fay. Loolu amatul ci dëkk bi. Képp koo xam ne def nga ko ci dëkk bi, danañ la daal di tëj, waaye itam danañ la daal di fitnaal fitna yu taratar. À partir de tey, képp koo xam ne bëgg nga loo liggéeylu, na nga fay lu mat wala nga liggéeyal ko sa bopp." Bam ko waxee nag, ñi nga xam ne ñoo néewoon doole ci dëkk ba, ñépp ànd ak mbégte, daal di yuuxaloo, daal di sant Xettali bu baax keni kat daal dina leen dogal mbuumuk jaam gi. Ñépp daal di bég ci moom. Noonu nag la delloowe gaynde ya fa ñu nekkoon, fas yéene leen libéré gannaaw ba mu rayee buur boobu di buur Yanamar. Gannaaw ay bés jàll, ci la Xettali daal di joxe ndigal kii di dagam bu mag bi na ko dajaleel bépp jaam boo xam ne bu góor la ak bépp jaam boo xam ne bu jigéen la, ngir ne kat buur dafay tegoon ay luwaa yoo xam ne luwaa yi sévère la, waaye itam luwaa yu metti la, ngir ne jaam bu góor bi wala bu jigéen bi amul droit di am jabar, waaye itam jaam bu jigéen bi amul droit am jëkkër. Mu doonoon lu metti ci ñoom, waaye itam doonoon lu tiis ci ñoom lool. Ba tax na kii nga xam ne mooy Xettali bi nga xamante ni si jël na nguur gi rek, ci la daal di jëlee loole yépp, daal di koy dajji, daal di koy sànni fële. Nga xam ne loi boobu la njëkk dajji. Noonu nag la jaam ya ci jamono jooju daal di ànd ak mbégte mu taratar kene kat Xettali mi daal di ne leen jële ci njaam, daal di leen jox liberté gu mat sëkk. Ñu koy sant di ko gërëm, ànd ak mbégte moo xam ne foo ko takk rek weesu na ko. Noonu la Xettali daal di leen yëgalaatee ne leen damay wéyal sama yoon, ndax am na dëkk yu may xaar yoo xam ne ñu ngi ci fitna yu taratar, ndax am na 11 dëkk yoo xam ne benn bu ne la ngay dund ci ay fitna daal dinay tar lool. Te kat man dama ñëw ngir teggi fitna yi, waaye ñëwuma ci tund wi ngir di nangu ay buur di nguuru. Loolu taxuma jóg. Kon nekk duma fi yàgg, damay ñëw weel sama yoon ngir mën a teggi fitna yooyu dëkk yooyu di dund, ngir mën a boole waa tund bépp. Noonu la Xettali daal di jëlee nguur gi, fas yéene ko dénk dag bu mag bi, daal di jël seede ci waa dëkk bépp ne leen nguur gi mayewuma ko, saraxewuma ko, dama ko dénke kii nga xam ne mooy dag bu mag bi, moom laa ko dénk. Su ngeen gisee leen loo xam ne dëppoowut ak li ma fi bàyyi woon, na ngeen fexe ba ma jot ci information bi. Bu soobee Yàlla dinaa ko fi teggi ci nu mu gën a gaawe. Ba pare daal di wax ak dag bi ne ko waa dëkk bi, benn fitna bu gën a ndaw boo ko tegee seen kaw, mooy dinaa la fi jëlee ci num gën a gaawee, danaa la fitnaal fitna yu taratar. Kon lii nga xam ne jox naa la ko, nanga ma ko sàmmal bu baax. Noonu la Xettal daal di wéyale yoonam nag, daal di dugg àll bi, fas yéene wutali beneen dëkk, waaye itam fas yéene daanali beneen buur. Noonu muy dox ci àll bi, ànd kook seggam nga ak ceele la. Muy dox ba yàgg rek, daal di dajeeg ñaari waxambaane yoo xam ne ña nga muur seeni kanam yi, waaye itam ña nga yore ay jaasi yoo xam ne jaasi lerxat yu gudd la. Daal di koy agressé, daal di koy jàpp ne yow kat ab jaam lañ lay def, daal di lay jaay buur ba ci dëkk ba, ndax ñin kat ñu gisee xale bu taaroo nii Nga xam ne mën nañoo am ci moom alal di ko bàyyi muy dem. Noonu la ko waxambaane yooyu jàppe, daal di koy yóbbu ci seen dëkkuwaay boobu ngir fas yéene bu subaa ñu daal di koy jaay nag. Xettali nag mi ngi ànd ak jaaxle gu taratar ngir ne kat mënta jëflanteeg ñoom.
Ndax maamam da ko tere jàmbaarloog mala, waxu malaak sax nit, ndax bam faate gaynde ga, gis nga la ko maamam waxoon. Tax na ba ñii daal daf leen a bàyyi ñu jàpp ko, daal di koy fas yéene jaay buur boobu nga xam ne moom la bëgg jëli foofu. Noonu nag la Xettali ànd ak jaaxle, waaye mi ngi xalaat ne yoon wi de dinaa xool ba xam yan pexe laay mën a jaar ngir mu yombalal ma daaneel gi ma nara daaneel buur boobu, incha Allah. Noonu rek la daal di fanaanee ba bët set ak kàccoor yooyu, ñu daal di ko yóbbu ci dëkk ba, fas yéene ko jaay buur ba. Marché ba ma nga bari ay nit lool, waaye ma nga bari ay jëndkat lool. Ñi ngi wër xale bi di waxaale, waaye képp ku ci waxaale rek, prix bañ lay wax moo tax doo mën a jënd xale bi di Xettali. Ba tax na daal danga ko fay daal di bàyyi, daal di dem. Noonu nes tuuti buur bi daal di fëll, gis xale bi rek, am ci moom cofeel gu taratar, ngir ne taaram wi kat daal dina ko jaaxal lool. Ñaari waxambaane ya daal di wax buur: xale bi moo ànd seggam gi, dafa am ay valeur yu bari, ndax am na ab taar ba pare ànd na kub segg. Segg gi nag ñoom ñaar daal di nañ déggoo lool, ndax fu mu jëm foofu lay segg gi di jëm, fu mu toog foofu lay segg gi di toog. Kon kii pireem bokkut ak jaam yi nekk ci marché bi. Kon nag buur, kii na nga fay ci moom xaalis bu bari ñu la koy doog a jaay. Moom daal mooy tax ñu jaay la ko, waaye ku fayul ci moom xaalis bu bari duñ la ko jaay. Noonu la buur ci saasi daal di jëndee kii di Xettali ngir def ko ab jaam, waaye itam ngir mu nekk ak jaamam, ndax kat Xettali taar wa daal dinay jéggi dayo lool. Ñépp ñu ngi yéemu ci taar wi nga xam ne moom la Xettali taaru, waaye buur xamul ne ki mu jënd mooy poseneem, moo ko fa nara jëlee ëllëg. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Su fekkee abonné go, ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seetaan vidéo bi bam jeex, ndax loolu mooy tax nga comprendre lan mooy histoire bi di histoire Xettali. Di lay ñaan nga aimé vidéo bi tamit, ndax dana tax liggéey bi gën a ñoŋ. Noonu lañ ko ne seenub dundu bis ci di dem ba benn bis ñi nga xam ne ñooy njabarkatu buur daal di ne buur: yow mi, xale bi nga xam ne jënd nga ko, sa poson la, ndax fan yi yépp maa ngi xool samay mbir, waaye lool dong laay gis nekki kat boo tàggalewul boppam ak baatam dina la fi wàccee bëccëgu ndar kam. Kon nag buur, na nga jóg ci pexe xale bi balaa muy antu. Noonu la buur nekk daldi ànd ak fitna wu taratar, daldi gëdd ki nga xam ne mooy njabarkatam bi. Mu ne ko: yow sama njabarkat bi, nga ne ma kii dafa lal ay pexe ngir teggi ma sama nguur gi. Noonu nag njabarkat gi ne ko: buur, lii ma la wax dara du ci deñ, xale bi day lal ay pexe ngir jële la ci nguur gi. Kon nag danga fexe noo ko fi jëlee. Noonu nag la buur digle ci saasi ñu daal di jàpp ki nga xam ne mooy Xettali, daal di koy fitnaal ngir mu wax leen dëgg, daal di koy dóor dóor yu metti ngir rek xam lan mooy dëgg bi. Ndax buur kat bëgg na Xettali, waaye nguuram gi moo ko gënal, ndax kat nguuram gi foyewu ko, kafewu ko, te reewu ko tamit. Noonu nag lañu dooree Xettali ba muy bëgga dee, waaye suñ ko laajee Xettali du leen wax lu dul: man dama doon voyage, ñi nga xam ne mooy waxambaane yi ma doon jaay daal di may jàpp, daal di may indi fii ngir jaay ma la, waaye man dama doon voyage ngir wéel sama yoon ci dëkk boo xam ne mi ngi ci penku bi, maa ngi jógee ci dëkk boo xam ne mi ngi ci sow bi. Maanaam daal wax na leen turu dëkk yoo xam ne ñoom seen bopp Mësut ñu ko dégg, waxumalaak seeni xel di ko daj. Nga xam ne bis boobu Xettali daal dina ci daj ay fitna yu taratar ba foogoon ne bis boobu lay ñàkk bakkanam, ngir ne kat buur bi mu ngi koy teg ay fitna yoo xam ne fitna yu taratar la. Noonu mook seggam ga ñu leen di fitnaal fitna yoo xam ne daal dina jéggi dayo lool. Buur daal ne ko: "Xale bi, man sama nguur gi foweewuma ko. Képp koo xam ne njoortu nañ ci yow ka dang ma bëgg a jële fii, damay daal di tàggale sa bopp ak sa baat. Waaye comme que yow dama laa jënd, dinaa la teg ay fitna yu taratar ba keroog nga may wax dëgg. Ndax yow kat xale bu ndaw nga ànd ak ab segg, ab xale nan la mën a maîtriser segg banaan day ànd ak moom? Foofu la sama xel njëkk ñaawe ci yow. Yow mi daal duma def lu du tàqalilaak sa segg bi, waaye itam di leen fitnaal ba keroog ngeen di ñàkk seen bakkan." Noonu lañ tàqalee ñaar ñi nga xam ne mooy segg gi ak Xettali, ngir rek bu ñu jege, ndax buur amul ci ñoom confiance, ngir ne mi ngi naan ñoom ñaar dañuy waxtaan, donte gisul ñoom ñaar ñuy wax, waaye xelam daal mi ngi daal di jaxasoo ginnaaw ba nga xam ne njabarkat yi daal di na koy wax lool. Noonu rek Xettali daal di jat-jat wi, fas yéene wax ak ki nga xam ne mooy maamam, ndax mu mën koo dimbali ci guuta gi, ndax jamono jooju kat daal dinay ànd ak jaaxle lool. Waaye ba mu jotee jat bi, ci la maamam ne jameet ne ko: "Xettali."
Na nga muñ te xam ne dëkk bii kat dinañ la ci fitnaal fitna yoo xam ne fitna yu tara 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 tar lay doon, yoo xam ne ba nga juddoo ba ni nga toll mosoo koo dund. Waaye yar naa la yar woo xam ne teel naa la entraîné boo xam ne luy mettit ak fitna danga ko daal di miis. Na nga jëfandikoo sa xel mi, daal di jëfandikoo sa xam-xam ngir génn si fitna yi, ndax man kat duma la dimbali benn dimbali, waaye itam duma la xettali benn xettali. Kon nag na nga xettali sa bopp, na nga wuyoo sa tur.
Noonu nag la maam ji ne mër na mes, Xettali gënte jaaxle, waaye itam gënte ànd ak fitna. Noonu amatul ku mu waxtaanal. Kii nga xam ne mooy ceeleem ga daal di nañ koy jël, kii nga xam ne mooy seggam ga daal di nañ koy tàqale ak moom. Moom daal moom cundung mooy xalam ab xelam ngir mën a xam yan pexe la mën fee jëlee buur bu bon bii, buur bu yës bii. Nga xam ne daal buur bi ba ka kii nga xam ne mooy njabarkatam bi waxee lii, hésité wul sax, dafa daal di gëm lool si saasi, ngir ne kat xale bu ndaw bu toll nii daal di maîtriser segg bay ànd ak moom di ko jëmale fu ko neex, moom daal na koy jaaxal lool. Fii lañu yemale épisode
15 bi.
Di jéggalu bu baax, bëggoon nañ ko def 30 minutes, waaye dañoo amoon voyage bu ndaw te bëgguñu woon bañ a def vidéo, ndax waxoon nañ leen ko démb. Moo tax rek ñu def vidéo bi ngir bu subaa ñu mën a def vidéo 30 minutes bi, daal di accélérer série bi, ndax dafa am yeneen série yu ko dàq fuuf yoo xam ne ñu ngi ci yoon bi. Kon nag na nga abonné te aimé vidéo bi te commentaire ngir soutenir ñu. Jërëjëf.